Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitations Bijou Ngoné bu 2STV bu confrontation. Ah, ñu ngi lay félicité bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi ngay def. Yow nag, yow laay wax, yow Abu Cubalo, nee naa la nit yenn saa yi nga koy xeex, waaye Yàlla da koy dooleel. Bàyyi leen di xeex nit ak di génn ci télé di ko yegg mbelengaan ak njaajaan njaay. Am na nit ñoo xam ne keroog ba nga leen gënee yàq, ca la leen Yàlla gën a tàllal loxo, gën leen may doole, seen liggéey di gën di avancer. Bu ma jógee ci loolu, ci borom télé yi laay dem. Yéen borom télé yi, yéen laay wax. Émission Bijou Ngoné bii mu def, bu ko kenn copier. Amu leen inspiration, xalaat zéro. Xam nga lu ngeen di def? Xaar ba nit be def benn affaire, ngeen topp cay copier. Émission bi invité borom diw yeeg togg, Bijou Ngoné ko moom, bu ko kenn jël. Da ngeen di xaar ba nit def benn affaire, ngeen topp ca ginnaawam naan da ngeen koy def. Inspiration dara ngeen ci amul, amul leen xalaat. Yow nag Bijou, Yàlla dina la defal jàmm. Ku xoloo woon, juboole nga ko. Ku fi sa xol ak sa xolu moroom tàngoon, seral nga ko. Ñépp a juboo léegi ci ñan jaaykatu diw yeeg boroom xeesal yeeg ñoom ajimaas. Juboo gi dafa law ba law ci ajimaas ak Sumbulu. Ku xam ajimaas ak Sumbulu xam ne yekkante nañ fi mbelengaan. Sumbulu sax moom du wax, waaye ajimaas xam nga gémmiñ gi daa forox ni payela boobu mu toggoon. Yekk na Sumbulu fii njaajaan njaay. Ñu ngi nii jubale waat na leen. Ku ci nekk yéene wante leen jàmm, ngeen bëggante. Bijou, lii nga def nii dafa rafet, nice. Ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax. Waaye maa ngi wax sa moroomu télé yi, bu la kenn copier. Ku ci nekk na nga dem xooli leneen loo def te bañ a jël sa yëfu moroom. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen nag borom kër yi, yéen ñi reer cere démb ba seen biir yi ne gekk, ngeen daal di reer ba suur ne giix ne alhamdulilahi rabbil alamin. Na ngeen dem ci médecin bu leen diagnostiqué, ngeen xool seen yaram ndax amu leen hypertension ak diabète, ndax feebar yi dafa bëri léegi. Te yéen ñi am ñaari jabar, yéen laay wax, ñaareel yi dañoo dëgër bopp, féroce, wowle seen togg dañu koy jëmb kuy kem comme kuy jëmb diwu xeesal. Ku ci reer ba suur, boo xëyee na nga seeti médecin bu la diagnostiqué, nga xool ndax amoo diabète wala hypertension. Feebar yi dañoo bëri. Te xam nga ne nga jël cere duy kaa duy chargé ko ba mu mel ni kenka yéeri, nga jox ko nit mu lekk ko, kooku bu feebaree yaa ko rey. E borom kër yi, yéen laay waxal nag, dem leen ngeen diagnostiqué seen bopp. E gis nga sama vidéo nag, bere fag yaa xayti mulaanaa sax du ko am. Waaye la ma ca gën a neex mooy artistes yooyu mu daal di invité, ñooñu nga xamante ne maa leen bëggal sama bopp, sama ay xarit lañu, ñu mën a woy lool. I love you so much. Thank you.